Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di Madiambal Diagne, ginnaaw bañ ko invité ci rajo France Internationale bii di RFI ci émission bi ñu dippee Débat africain, kookee laajoon nañ ko naka la gisee nu Sénégalais yi falee kii di président Bassirou Diomaye Faye ci élection présidentielle 2024 ñu génn ci premier tour yi. Ci laaj boobee, lu ci kii di Madiambal Diagne tontu woon moom mooy que ne lu Sénégalais yi fal kii di président Bassirou Diomaye Faye ci premier tour yi ci présidentielle yu ñu génn ci réew mi di Sénégal, ne loolee da koo bett lool. Ne da koo bett ndax ñaari mbir. Nde mbir bu ci jiitu moom mooy que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw bañ ko boolee ci candidat yi waroon a bokk ci élection yi ci réew mi di Sénégal, kookee daa amoon ab handicap, te handicap boobee du woon lenn lu dul que ne dañ koo téye woon ci kaso bi. Waaye tamit kookee di Madiambal Diagne daal di woyal ne ñaareelu mbir mi moom mooy que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye nekkul woon sax candidat wu waa Pastef, ndax kii di président Ousmane Sonko moom moo nekkoon candidat wu waa Pastef. Ne ginnaaw bañ rëkkalee kii di président Ousmane Sonko nag, daa foogoon que ne waa parti bii di Pastef duñ gagné dara ci réew mi di Sénégal. Ne li ni mel moom moo sabab lu kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di gagné élection yi ci premier tour yi ci réew mi di Sénégal la daal di koy bett lool. Kàddu yooyee Madiambal Diagne yëkkati nag, képp ku ci amal ab ñàngat di nga gis que ne moom moo may di Madiambal Diagne ak ki ñu dippee Moustapha Diakhaté ak kii di Cheikh Yérim Seck, ñooñee train bi da leen fay bàyyi, wagon bi des fi, ñu daal di ciy toog ba noppi ñu fokk ne ñoom ñooy les maîtres du jeu ba tey ci réew mi di Sénégal. Ndax lu leer ba moom mooy que ne ñooñee influence bu ñu amoon ci société bi bu njëkk ba daa dee bu yàgg te ñoom yëguñu ko, ndax génération bu bees bu ñëw gëmuñu leen, lijjantiwuñu leen, te xam nañ ko ne lépp lu ñu wax suba ba ngoon jarul ñuy dóor seeni doom, ndax ñooñee bari na lool lu ñuy wax te du dëppoog lu am. Ginnaaw li ni mel, journal bii di L'Observateur ñoom ne kii di président Ousmane Sonko ci vendredi bi ñu génn bam daan fësal liste ministre yum tànn ngir ñu bokk ci gouvernement bu bees bi, kookee di président Ousmane Sonko da cee tegoon que ne képp ku bokk ci ministre yooyee mu daal di tànn te ñu tabboon loon la beneen nombal tànk, na nga daal di démissionné ci nombal tànk boobee fii ak àpp bu tolloog weer. Si li ni mel nag, journal bii di L'Observateur ñoom ne kii di président Ousmane Sonko ba muy amal li ni mel tegu ko ci dëgg, tegu ko ci yoon, ndax ñoom ne kii di président Ousmane Sonko sukkandikuwul ci benn loi ba muy amal li ni mel. Si kàddu yooyee journal bii di L'Observateur daal di yëkkati, képp ku ci amal ab ñàngat di nga gis que ne journal boobee tamit train bi da ko fee bàyyi mu toog ci wagon bi, foog ne moom mooy diriger le jeu. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne képp ku xam parti bi di Pastef di nga xam que ni seen règlement intérieur dañoo wax foofee que ne kenn du bokk ci ñoom ba noppi di amal ñu dippee cumul de fonction, maanaam ngay takk ñaari nombal tànk. Te loolee sababoon na kii di Birame Souleye Diop, ginnaaw bañ ko njëkkee fal maire ba noppi daal di koy falaat député, ba noppi kookee daal di wax que ne ñaari nombal tànk yooyu yëpp lay takk. Waa parti bii di Pastef dañoo meroon bu futtu jëmale ko ci jëfinu Birame Souleye Diop boobee. Donc kii di président Ousmane Sonko boo xoon leneen lu dul képp kum tabb ab ministre nga daal di tekki sa beneen nombal tànk, kon kookee day taxaw taxawaayu politique politicienne. Te ñëpp xamee nañ kii di président Ousmane Sonko que ne lépp lu mu fi wax da koy daal di amal. Donc lu leer ba moom mooy que ne ginnaaw buñ toogee 4 weer ba kii di président Bassirou Diomaye Faye dissoudre Assemblée nationale bañ amalaat fii ay élections législatives, dina bokk ci ay projet de loi bu waa parti bii di Pastef di proposer biir Assemblée nationale, te moom mooy que ne ci réew mi di Sénégal kenn dootu fi defati liñ dippee cumul de fonction. Ginnaaw loolee, kii di président Macky Sall ba si mujj yum amal ci réew mi di Sénégal en tant que président de la République, si lenn rek la taxawoon, te moom mooy que ne daal di fexe ba moom ak képp kum àndaloon amal fi ay ñaawteef yi nga xam ne askanu Sénégal bi baalu leen ko tey, baalu leen ko suba, mu daal di fexe ba daal di effacer ñaawteef yooyee par la force ba justice du leen mën a topp bis buñ jugee ci bopp réew mi. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ndekete kii di président Macky Sall ci fan yu mujj yu mu doon nekk ci bopp réew mi amaloon na ñaari décret présidentiel yi nga xam ne lu leen taxoon a jug moom mooy képp ku bokkoon ci nguuram te ñu indexé la woon ci ay rapport OFNAC.
Décret présidentiel boobee daal di lay aar ba justice du la mën a oo ci réew mi di Sénégal. Te lu jiitu loolee, kii di président Macky Sall forcé woon na Sénégalais yi ab loi d'amnistie bi nga xam ne benn Sénégalais wala lu ëpp ci Sénégalais yi nanguwuñ ko woon, mu daal di koy forcé jaarale ko biir Assemblée nationale, daal di ko fay voté. Loi d'amnistie boo xam ne amul benn enquête jëmale ko ci ñaawteef yi, amul kenn kuñ jàpp daal di koy tëj ci ñaawteef yooyee, ba noppi mu ne nañ baale. Baale nañ, mais Sénégalais ba tey xamuñ kan lañ tooñ ak kan lañ baal ak ku war a baale. Kon mun nañu wax que ne kii président Macky Sall, ginnaaw ba ko lu ëpp ci Sénégalais yi woolee woon dénk réewu Sénégal, kookee ci ay ñaawteef la doon dox, moom ak ñum àndaloon. Waaye tamit kookee di président Macky Sall, avant muy jóge ci bopp réewu Sénégal, daal dinay fexe ba daal di effacer ñaawteef yooyee yëpp mu amaloon, moom ak ñum àndaloon, ba kenn du leen mën a topp ci justice ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, association biñ dippee ASPA, di Association sénégalaise pour la promotion de l'astronomie, boole ay boroom xam-xam yu seen xel màcc jëmale ko ci saytu ay meññeef yu nekk ci jéeri jéeg jaww ji, génn nañ daal di xamal Sénégalais yi bés buñ war a amal korité ci réew mi di Sénégal, maanaam bés bu weer bi war a feeñ ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, waa ASPA ne ci réewu Sénégal, bés bu ñuy njëkk a séntu weer wi moom mooy tey, tombeeg lundi le 8 avril 2024. Ne tey képp ku génn di jëfandikoo ay bëtam ngir gis weer bi, ngir gis ko jaxran, ne kookee du ko gis. Waaye tamit ne képp ku jëfandikoo jumtukaay bi ñu dippee télescope, di appareil bu ñuy xoolee weer wi, kookee tamit du ko mën a gis. Waa association bi di ASPA daal di wéyal ne ñaareelu fan bu ñuy séntu weer wi ci réew mi di Sénégal moom mooy suba, tombeek mardi le 9 avril 2024. Ñoom ne képp ku génn suba ne day séntu weer wi pour gis ko ak bët jaxran, ne kookee day sonal boppam, waaye du mën a gis weer wi. Waaye tamit ñoom ne képp ku jël appareil bi ñu dippee télescope ngir dal di séntu weer wi, ne di nga ko gis suba. Ginnaaw li ni mel, waa ASPA daal di wéyal ne ñetteelu fan bu ñuy séntu weer wi ci réew mi di Sénégal moom mooy mercredi, tombeek le 10 avril 2024. Ne ci bés boobee, képp ku jël appareil bu ñu dippee télescope ngir xool weer wi, ne di nga ko gis. Waaye tamit ñoom ne képp ku génn na day séntu weer bi ngir gis ko jaxran, ne kookee tamit dina ko gis, ndax weer bi dina génn daal di leer, ñëpp mun koo gis. Donc waa association bi di ASPA ne ci réewu Sénégal dina am ñu korité mardi, waaye tamit ci réewu Sénégal dina am ñu korité mercredi bi ñu jëm. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen mbir, incha Allah.